Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi allazina saadu diin wa ala man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen site Alxadimiya TV, ñu ngi del si di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñuy koor ak suñuy julli. Ñu ngi koy ñaanoo waxtu wu nekk. Fas yéene del si waat ak yéen ci beneen jataay boo xam ne xam naa ab yeggale lay doon ci deuxième partie bi ñu dese woon ci xaswatu Badrin al Kubra. Ñu ngi woon ci xeex boobu yi nga xam ni dafa amoon ci diggante jullit ñi ak yéefar yi, te yonent bi alayhi salaatu salaam jiite woon ko. Mu mel ne mooy xare bi nga xam ne mooy njëkk ci lislaam. Waa tax mu nekk événement bu mag boo xam dootuñ ko fàtte mukk, tam amoon ci weeru koor. Ñu ngi yemoon ci bi nga xamee ne xare bi mi ngi tàmbali, ba ni mu tàmbalee woon ci ab lewaatoo, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn ñett, yéefar yi itam génn ci seenu kuréel ñoom itam ñett, ñoo xam ne ñëpp ci waa Quraysh lañ bokk. Yonent bi génn Hamza ak Aliyu ak Ubaydatu bnul Xaaris. Yéefar yi génn ñoom Utbatu bnu Rabia, ci seen sang ya la bokk, ak rakkam Saybatu bnu Rabia ak doomam Walid bnu Utba. Waaye nag Yàlla dogal te ngañaay la moom ak mbégte gi leen suñu borom doon wan, maanaam foofu la tàmbalee. Ndax Hamza moom yàggut ak Utbatu bnu Rabia, yàggut dara mu nërmel ko, dóor ko ci suuf. Aliyu naka noonu itam adversaire am di Shaybatu bnu Rabia, moom it da koo nërmeel ci suuf. Ubaydatu bnul Xaaris ak Walid ibn Utba, kenn ku nekk dafa balee sa moroomam. Ci la Aliyu ak Hamza ñëw ginnaaw bañ daanelee seen adversaire, dal di dal ci kaw Walid moom mu rey ko, dal di gàddu say Ubaydatu bnul Xaaris yóbbu, moom mi nga xam ne boobu dafa blessé woon. Bis boobu mboolem yéefar yi nga xam ne ñoo gënoon a bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gënoon koo noonu, gën leen a sonal ci biñ di nekk Màkka, ñoom ñëpp bis boobu dañ leen a faat. Bokk na ci Abu Jahl. Abu Jahl ñaari gone yu ndaw a ko rey, ni ko Abdurahman ibn Awf nettali neen: dama nekk ci xare bi, toog ba yàgg, am genn gone gu nekk ci sama wetu ndeyjoor, dal may xoori, dal may wokk, gone gu ndaw, daal ni ma: "Ana Abu Jahlin?" Ma ne ko: "Loo ci bëgg?" Mu ne ma: "Damaa dégg ñu ne day ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wasallam." Daal ne ko: "Tey jii bu ma ko gisee, sama jëmm ji di teqali ko jëmmam, lu dul ki ëpp ak farlu ci ñun dana rey moroomam." Nee na ma dal di ni gees, geneen gone dal may wekk, dal may wokk ci wetam. Ma xool ko moom itam, mu wax ma lu mel noonu. Yàggu dara ma gis Abu Jahl ni muy circulé ci biir mbooloo, man leen seen waa jàng ne. Waaye nee na bañ ko attaqué ak seen ñaari jaas ya, dañ ko dóor ba mu narmeelu ci suuf. Am na sax ñuy wax ni Ibnu Mas'ud moom moo ko jekkale. Ñaari gone yi, kenn ki mi ngi tudd Mu'aaz ibnu Afra, ki ci des mi ngi tudd Mu'aaz ibnu Umar ibnul Jamuh, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ay tur. Waaye Abu Jahlin am na lu ko metti lool ci ba mu laataana faatun bi yonent bi ne: "Xooli leen ma Abu Jahl nu mu def." Bi mu ñëwee, Ibnu Mas'ud moo ñëw ci moom di ko laaj, dafa am lu ko metti maanaam ci ñaari gone yi ko rey, ndax nee na ay doomi sàmmkat lañ, te ñoom sang yi dañ daa bëgg maanaam ko leen di rey na yem ak ñoom daraja, nga xam ne ab sang la ni ñoom. Waaye leen ñi ko rey ay doomi sàmm lañ, ay baykat lañ yoo xam tekkiwuñ dara ñoom ci seeni gis-gis. Loolu bokk na ci la ko metti woon lool. Kon moom ci bis boobu la faatu. Naka noonu Umayyatum nu Xalaf, moom itam bokk na ci ñi gënoon noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom jaamam ba mu daa sonal mooy Bilaalum nu Rabaax, moo ko rey ci bisub xare ba, bisu xare Badar. Xam nañ ne war na Bilaalum nu Rabaax lu ne, daan ko yóbbu ci naaj wi di ko teg ay xeer ba du mënta wax, nga xam du mën a wax sax di àgg ci allahu ahad, waaye baatu ahad ahad rek lay toppoo. Bis boobu la dogu moom itam, daan ne bu fekkee Umayyatum nu Xalaf des na di dund ginnaaw bi, Yàlla bu ma dund moom itam. Boobee la jàkkaarloo moom itam ba nërmeel ko ci suuf. Uqbatum nu Abi Mu'ayt ci ñoom la bokk moom it. Moom sax wax nañ dañ koo jàpp, maanaam ca sang yi jàppoon la bokk, waaye ginnaaw bi ñu ko jàppee la yonent bi digle moom nan nañ dog bopp bi, dañu ko rey. Ñett ñooñu ma la wax, muy Abu Jahlin, muy Uqbatum nu Abi Mu'ayt ak Umayyatum nu Xalaf, wax ne bokk nañ ci ñi gënoon a sonal jullit ñi ci di leen mettital ak di leen taral ginnaaw biñ gëmee, biñ xamee ne gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko booleeg ñett ñee nga xam ne ñoom lañ njëkk a nërmeel ci xare ba ñu génne woon, muy Shayba ak Rabia ak Walid, muy juróom benn ñoo xam ne bokk nañ ci ñi gënoon a sonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax yonent bi daana ñaan suñu borom di ko boole ñooñu, naa ko: "Yàlla nga leen faat, Yàlla nga ma musal ci ñoom." Ànd benn xadis bu siiw boo xam da cee wax ne allahumma alayka bi Quraysh la njëkk a wax.
Yow Yàlla, maa ngi lay bàyyi Quraysh, maa ngi lay boole ak Quraysh. Naa ko allahumma alayka bi abi Jahlin, allahumma alayka bi abi Jahlin wa alayka bi Utbati bni Rabia wa Saybati bni Rabia wal Walid ibni Utba wa Umayyata bni Xalaf wa Uqbata bni Abi Mu'ayt. Juróom benn ñi nga xam ne ñoom la Yonent bi alayhi salaam tuddoon di leen booleeg suñu borom ngir mu fayul ko ci ñoom, ñoom ñëpp ci bisu xare Badar lañ leen faat. Wax na ni mooy lu suñu borom jublu ci ba mu koy wax naa ko inna kafaynaaka al mustahzi'in allazina yaj'aluna ma'a llaahi ilaahan aaxara fa sawfa ya'lamuun. Naa ko fegal nañ la mboolem ñi nga xam dañ la doon ñaawal ak di la yëjj. Ñu wax ne mooy juróom benn ñooñu. Yonent bi alayhi salaam wax nañ lu jiitu xare bi di am biñ ne suba la ak baatin bi ko suñu borom defaloon, doon na am ay barab barab ba mu àgg dal di dóor benn barab daal ni fii la nangam di nërmeelu, àggaat ci benn daal ni fii la diw di nërmeelu di jaar ci tur ya. Waaw, wax nañ ni bisu xare Badar bi xare bi jeexee noonu lañ ko gisee, kenn ku nekk fa mu waxoon ne fa lay nërmeelu fa lañ ko gis mu faatu. Kon am na lu ko suñu borom wanoon. Ginnaaw loolu nag ci la malaaka yi wàccee. Xare la boo xam ne suñu borom daf cee jàpp. Malaaka yi nag xëy na du ñëpp leen mën a gis, waaye wax nañ ni Iblis moom Yàlla may na ko da leen doon gis. Looloo tax moom ba mu leen gisee dañuy wëllit moom dem yoonam. Nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum. Ba mu ne wëlëñ bay daw naa leen seet naa wecc ci yéen, dañoo wax ne booba malaaka yi la gis ni ñuy wàccee, nga xam ne Jibril moo nekkoon ci bopp ba jiite leen. Ak wuute nag am ci diggante boroom xam-xam yi, ndax malaaka yi dañoo wàccoon ngir xare wala ndax wàccun woon ngir xare. Am nañu wax ne suñu borom daf leen a wàcce woon ngir rek dalal xelu jullit ñi ak itam ngir yokk seenub lim. Bu demee ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, moom gis-gis boobu la am. Dafa wax ne dañoo wàccoon ngir yokk lim ba, waaye wàccun woon ngir xare. Amaddahu rabbul anaam bi jundi amlaakin izam bi adadin laa lilixaam, bi adadin laa lilixaam la wax. Suñ borom tëbb na ko, amaddahu rabbul anam bi jundi amlaakin isaam, ci ay soldaari malaaka yu mag, waaye bi adadin ngir yokk ab lim la, waaye la laa lilixaam. Al lixaam bi maanaa al istibaak, maanaam wàccun woon ngir xare. Loolu la sëriñ bi wax. Ñi nga xam ne dañoo wax ne malaaka yi wàccun woon ngir xare nag, li ñu tegtaloo mooy li suñu borom wax ne wa maa ja'alahu llaahu illaa bushraa lakum wa li tatma'inna bihi quluubukum. Yàlla def leen a wàcc maanaam ngir bégal leen. Suñu borom deful leen lu dul ngir bégal leen ak itam ngir dalal ci seeni xel, ngir dalal ci seeni xol. Ak wax ji mu wax bi mu demee ba ci kanam daal ne sa ulqi fi quluubi llaziina kafaru ru'b, maanaam ni mu nekk événement bu mag moo tax dafa mel ni suñu borom da koo méngool boppam di ko waxtaan. Ndax boo xoolee suratul Anfaal, suratul Anfaal lu ci ëpp daanaka ci xare Badar xew-xew boobu moom lay nettali. Lu ci ëpp nag daanaka saar la boo xam ne dafa wàcc lépp ngir leeral xare Badar ak na mu demee woon ak fa mu tàmbale ak ba fa mu yem. Suñ borom wax ni kon sa ulqi fi qulubi llazina kafaru ru'b, danaa def ak tiitaange ci xol ñi nga xam ne ñoo gëmul Yàlla. Ndax xam nga nit ki moom saa boo xasee ba ñàkk yaakaar, maanaam tiit boo ko xasee ba def rek, boobaa dafay perdre lu baree bari ci kàttanam, maanaam tiitaange dafay wàññi kàttanu borom. Loo tax aw nit bu fekkee dangay dajeeg moom, bu fekkee fexe nga maanaam ba def tiitaange ci seeni xol rek, boobaa jekku nga leen ci côté. Loo tax suñu borom wax ne damay jël tiitaange def ko ci xol ñi nga xam ne gëmuñu suñu borom. Am na ñoo xam ne maanaam ci aaya yooyu la ñu tegtaloo daan ni kon malaaka yi wàccu woon ngir xeex, waaye suñu borom daf leen a tëbboon jullit ñi, def leen comme renforcement boo xam dañoo ñëwoon ngir tiital yéefar yi. Waaye am na ñoo xam ne ci même aaya yooyu rek la ñu tegtaloo ba tey, ci lañ génnee la ñu tegtaloo daal di wax ne malaaka yi dañ doon xeex. Te boo xoolee ci aaya yi itam am na yu ko wane, ndax di suñu borom ni fadribu fawqa al-a'naaq, boobu malaaka yi la doon wax. Fadribu fawqa al-a'naaq, na ngeen dóor ci seen kaw loos ya, mooy na ngeen leen rey. Wadribu minhum kulla banaan, daan li leen Yàlla digal kon maanaam mooy ñoom itam ñu bokk ci xeex bi, am ñoo xam dañ leen di faagaagal. Te loolu itam boo xoolee am na yeneen yoo xam ne am na yeneen xadis yoo xam ni dafa ñëw mel ni ki dafay firndeel loolu. Ko ñu wax Abu Zubayl mi ngi nettali, Abu Zumayl nee na Ibnu Abbas daf ma waxtaan, daf ma nettali ni ma baynama rajulun minal muslimiina yastaddu fi isri rajulin minal mushrikin amaamahu iza sami'a darbatan bi sawti fawqahu wa sawtul farisi yaqulu aqdim xayzum. Ci gàttal dafay wax nee na Ibnu Abbas dafa wax ni dangay gis benn waay boo xam ne ci jullit ñi lay bokk, day topp ci benn yéefar di daw di xelu, du am lu may day jékki-jékki mel ni dégg dafa dégg maanaam xiir gu dal, dafay jékki-jékki mel dafa dégg xiir gu dal, yar bu dal. Te.
Te itam bu dalee day dégg kàddu goo xam day dégg mën a yow Xaysum, yow Xaysum, aywa demal, yow Xaysum ay ca. Te Xaysum xam nañ ne mooy turu fas wi nga xam ne moom la Jibril daa war. Jibrilu ni'ma sanadu fawqa jawaadin saysami, sëriñ bi mi ngi koy indi ci Jazbul Xulub. Jibril fas woo ma daa war moom moo tudd Xaysum. Neen da ngay gis benn waay boo xam ne day xelu ci ginnaaw ab yéefar, daw ba yàgg mu jekki-jekki dégg genn kàddu gu naa aci yow Xaysum, dégg yar ba na muy dale. Bu ko defee moom mi nga xam ne moo topp ci ginnaawam di daw, du am lu may day jékki-jékki rek maanaam gis waa ji dal di tëdd ci suuf jaaxaan, bopp ba tegee na le. Te da ngay gis waa joo xam ne dafay jaaxaan te boo xoolee xar kanam nga dafay xotti ko maanaam ba xottiwaale sax bakkan ba. Loolu li ko waral mooy kon dafa mel ni malaaka yi ci boppam ñoom itam dañ doon participer ci xeex bi di dóor. Wax nañ ni am na benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam waa ji nga xam ne dafa gis loolu daa topp ci benn waay ba yàgg rek mu jékki-jékki dégg kàddu gën a aca yow Xaysum demal, dégg yar bi ni muy dale, du am lu may jékki-jékki gis waa ji mu jaaxaan ci kanamam, mu gis xar kanam nga ni mu xotti ko. Mu ñëw di misaal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ko yonent bi tontu mooy sadaqta dalika min madadi samaa'i salisa, ni ko wax nga dëgg de, loolu de Yàlla moo leen tëbb mbooloo moo xam ne renforcement boo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci asamaanu ñetteel. Kon nga xam ne malaaka yi dañ doon xeex. Abbas itam Ibnu Abdul Muttalib nga xam ne boobu dafa bokkoon ci rancé yéefar yi doon xare, moom bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax doomi Abdul Muttalib la, moo ko Abdullah mi bàyyi yonent bi ñoo bokk bàyyi. Boobu fekk na duggagut ci lislaam, tuubagut. Wax nañ ne am na benn waay bu ko jàpp bu bokk ci Lansaar, indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Abbas mi ngi ñëw di waat naa ko jëmm ji jàpp ma. Bi waa ji indee Abbas naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay ngi ne ci seen sang yi la, maa ko jàpp. Abbas dal di dem kaw dem suuf, Abbas ni ko jàppoo ma, ni ko wallaahi ma laqad asarani rajulun ajlah min ahsani nnaas wajhan ala farasin ablaq ma arahu fil xawm. Ni ko ki ma jàpp gis naa ko, waaye benn waay bu rafet la boo xam ne mi ngi war ci kaw fas wu weex tàll, maa ngi koy xool ci biir nit ñi ànd ak yow, waaye gisuma ko fi. Kon kooku am malaaka la. Bi waa ji di dogu rek naa ko waaj naa ko mi ngi nii daal maa ko jàpp. Yonent bi alayhi salaam ni ko uskut faqad ayyadaka Allaahu bi malakin karim, ni ko noppil, Yàlla moo la dëgëral ak malaaka mu tedd. Kon suñu borom moo la booleeg malaaka moo xam ne moo la jàppale ci jàpp gi. Ñu bari itam ci bis boobu xamuñ mbokk, xamuñ xarit, lu dul koo xam doon na ab yéefar, ndax ñu baree bari rey nañ seen mbokk. Umar Ibnul Xattaab moo rey benn ndijaayam boo xam ne As Ibnu Hisham lañ koy wax, ibnul Mughira. Keroog Umar Ibnul Xattaab moo dog bopp ba. Naka noonu itam Mus'ab Ibnu Umayr nga xam ne moom itam ci saxaaba yi gën a siiw la bokkoon, romb na menn mbokkam moo xam ne ñu ngi bokk ndey ak baay, mu gis kenn ci lansaar yi di ko jàpp. Waaye bi mu ko rombee lu mu ko wax, daa wax lansaar yi ni ko jàppal loxo yi nga yeew ko bu baax, téye ko, ndax yaayam borom alal la, borom matériel la, boo ko jàppee yaayam dana ci joxe xaalis ngir mu mucc. Ba mbokk ma naa ko yow Umayr di sama mbokk mu bokkal ndey ak baay, yow yaay dénkaane lii. Mu ne ko doo sama mbokk de, kii di la jàpp mooy sama mbokk. Nga xam ne kon ñoom ab jullit lañ jàpp ne mooy seen mbokk. Al uquwatul islaam yi dafa gën a dëgër geneen mbokk gu dul moom. Ba Abu Ubayda ibnul Jarraax sax ñu bari ñi ngi wax ni ci xare Badar moom it moo rey baayam, ak wuute nag am na ci. Waaye dañuy wax ne bàyyi ba du koy jublu, saa bu fexee dëdd ko di ko rey, maanaam baayam jubluwaat ko ba mujj moom itam daf koo rey. Bu fekkee ci tafsirul Xurtubi boo fa demee dana wax loolu, daan ne am na ñu wax ni ci Uhud la, waaye am na ñu wax ni it ci xare Badar ci lañ ko reyee, te loolu ci Ibnu Abbas itam la ko jëlee. Ba ñëwee nag ci njàngaleem Serigne Touba radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom itam da cee indi ay bayit yu am solo yoo xam ne mi ngi melal xare ba ni mu demee woon. Qad qaama xayrul bashari wasta qiyaari zumari ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi. Man da cee indi ay tasbihaat yu yéeme yéeme ak istiaarat. Yonent bi alayhi salaatu salaam jóg na ànd ak mbooloo mi nga xam ne mooy ngën ji ay tànneef, mu jublu ci saxaaba ya jëm ci ñan ñi nga xam ne ñooy boroom rëy rëylu ya. Mu ngi mel ne aw weer nag ci digg ay bidiw, mi ngi misaal yonent bi nam meloon ci biir ay saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi jëmoon ci yéefari Quraysh ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm ci saxaaba yi, nga xam ne ñoom ñooy tànneefu nit ña. Boo xoolee bis boobu ni ko sëriñ bi melale, dafa mel ni maanaam daf ko melal melokaan woo xam ne daf koo teg maanaam di wane bis bi na mu rëyee ak na mu toll. Bis boobu na mu toll, yow man bihi staddal qitaal, yow man bihi stadda nidaal, yow ma taarufi rijaal, yow ma rida wal wajami. Nga xam ne boo xoolee baatu yow ma indi na ko ñeenti yoon ci bayit wi. Loolu li muy wane rek maanaam mooy kon rëyaayu bis ba na mu toll, nga xam ne xare Badar xew-xew la boo xam ni ci lislaam dootuñ ko fàtte mukk.
Saxaaba yi bi ñu ñëwee nag, ñi doon rey mooy ñi nga xam ne nag ñoom la yonente bi alayhi salaam tàgge woon, ndax ña mu tàgge mooy ñi nga xam ne ñoom la doon lim ay point naa diw fii lay daanu, diw fii lay daanu. Boo xool loolu sëriñ bi jublu ci baydu mi wax ni waxaataloo man xad naa humoo safiixu shufaa xattal xubaaru sataa bayna jabaanil wakami. Ñi ngi xeex ak ñi nga xam ne ñoom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam tàgge woon ne dañuy faatu ci xare bi. Di suñ di xare ak ñoom di ay jàmbaar ba dangaa gis maanaam pëseer ba ne mu yëkkati ko ci diggante ñi nga xam ne ñoo doon xare, mooy diggante yambar akum jàmbaar. Ñi namm ci yambar yi mooy yéefar ya nga xam tiitaangi dafa dugg seeni xol bis boobu mënuñ dara. Ñi jàmbaar ya nag nga xam ne ku leen rey ak rey lañu yemale, muy saxaaba ya, nee na ñoom ñoo ñi nga xam ne dëgg-dëgg jàmbaar lañ. Da ngay gis sax nam leen misaale maanaam ci mel ne ay gaynde ca na mu ca nañu tare woon ci biir ci kaw yéefar ya ci biir xare Badar. Bi muy wax naa usudun ala al aada masaabiixu fi duja wa kullun sujaaun rësasil kufri yajzau. Dañoo mel ne ay gaynde, dañoo mel ne itam ay làmp yoo xam ne dañoo dugg ci biiru lëndëm, maanaam ci nañuy leere. Kenn koo gis ci ñoom dara du yitteem lu dul dog bopp bi yéefar koo xam dafa wedd sunu borom subhaanahu wa taala. Naka noonu itam ginnaaw bi ñu demee ab diir, nee na ci la malaaka yi wàcc, summa naxaa mina sama xaylun wa jundun azuma ila raisil kurama bishran bi xayri wakami. Ba demee ab diir nag ci la jubla ay malaaka yoo xam ne ñu ngi wàcc bàyyi ko asamaan, muy jundullahi alxaalibuun, ñi son borom tuddee soldaaram yi nga xam ne fu ñu dem ndam rek la ñu xam, waaye xamuñ mu ko defet. Ci lañ wàcc nag bàyyi ko asamaan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisoo ba tey fii mu indi bishran, dañuy ñëw ngir indaale mbégte. Dafay dàkk baat bi suñu borom di wax ne wa maa ja'alahu llaahu illa bushra lakum, Yàlla wàccewu leen ngir lu dul ngir mu nekk seen mbégte. Kon moom dafa bokk ci ñooñu nga xam dañu gëm ni malaaka yi dañoo wàccoon maanaam ngir bégal jullit ñi ak itam ngir def tuut tiitaangi seeni xol, waaye nag bokkoon ci ñi nga xam ni dañu doon xeex. Boy boobu itam naka noonu Jibril bokk ci ñi nga xam ne moom itam wàcc na, xaliluhul mumajjadu Jibrilu ni'ma sanadu, ba ci mujj gu mën a fawqa jawaadin zaysami. Jibril nga xam ne mooy xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di ab soppeem, nee na bis boobu bokk na ñi nga xam ne ñoo wàcc moom itam jiite ahlu badar. Ñooñu yëpp sëriñ bi tudd na leen, maanaam 313 ñooñu nga xam ne ñoo bokkoon ci xare bi, ci xasidaam googu mu tuddee asmaa ahli badrin alkiram. Nga xam ne wax na ni bi mu nekkee ci tukkib géej gi, bis ba mu jógee Jeewal, ci bis boobu ci la ko tàmbali, mooy asmaa ahli badrin alkiram. Ñoom ñëpp mboolem ko bokk ci xare ba, sëriñ bi tudd na ko ci biir xasida googu, muy ñooñi nga xam ne ñoo fekkoon xare Badar te itam ñoo gën a kawe keneen ku dul ñoom nag. Wax na ni Jibril, Ibnu Abbas nettal na ne Jibril dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko maa ta'udduuna ahla badrin fiikum, waa Badar nañ leen nan leen nan ngeen leen gisee ci yéen, maanaam ban wàccuwaay lu ñu am ci yéen? Yonent bi ne ko afdalul muslimin, ñoom lañ jàpp ne ñooy jullit ñi gën. Jibril daan ne ko kasaalika man nasala min al malaayika, ñi nga xam ne itam wala boog man adara ahla badrin min al malaayika, daan ne ko malaayika yi itam dañuy wàccoon ci xare Badar ñoo gën yeneen malaayika ñu dul ñoom. Kon xare Badar am na ngëneel lu ci suñu borom def loo xam ne ñu ko fekkee gën nañ ñeneen ñu dul ñoom. Ci la sëriñ bi nag maanaam limee ñenn, waaye moom dafa yemlu rek maanaam ci ña nga xam ni ñooy alxulafaa u rashidun. Tudd ci Abu Bakar mi nga xam ne mooy xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ci Umar ibn al-Xattaab, tudd ci itam Osman Zun Nurayni. Osman nag fekkiwu ko woon, waaye dañoo wax ne ab xolam yépp mi ngi woon teew. La war a fekkiwu ko yéen mooy soxnaam moo amoon moo feebaroon, maanaam muy Ruqaya mi nga xam ne doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ruqayatu bintu nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi da ko joxoon Osman. Wax na ne dafa nekkoon ci ab feebar nag, maanaam tawat lool, moo tax yonent bi alayhi salaam digal Osman ndi ko mu toog ci wetam di ko toppatoo. Loolu moo waral fekkewut xare Badar. Naka noonu Ali itam, Aliyuhul Muazzamu, moom it ba tey bokk na ci Sëriñ Tuuba lim nga xam ne moom it fekk na xare ba. Xare Badar ñooñu nga xam ne ñoo ko fekke woon nag, maanaam ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom. Waaye Osman li nga xamee ne xolam mi ngi fa woon teew yépp te jëmm teewam te maanaam te jëmmam teewut, loolu moo tax bu ñuy lim ña bokk ci xare Badar dañ koy limaale. Boo demee itam ci xasida googu Sëriñ Tuuba tuddee Almimiya, moom it indi na ci lu bare bari ci xare bi. Noonu la leen tuddee ñoom itam ba boolewaale ci Usmaan ibn Affaan moom yi. Naka noonu itam waa xare ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci xare Badar, bokkoon na ci lañ gën a ñeneen ñi itam, dafa mel ne ko suñu borom daf leen a mbaa Yàlla. Am na ku ñuy wax Xaatib ibnu Balxa, wax nañ ne bis ba nga xamee ne yonent bi alayhi salaam mi ngi waaj ngir dem Màkka, dem fatxu Màkka.
Nga xam ne boobu daa bëggoon a bett yéefar yi, am koo xam ne dafa yónni woon benn soxna jox ko ab leetar ni ko dafa am koo xam ne kat dama digaale woon ak moom ngir bi ñuy dal seen kaw ma xamal ko ko, jox ko ab leetar ngir mu dem xamal loolu waa Màkka wala am ñu ko xamal ci ñoom. Biñ ko yëgee yonente bi am ci lu ko mett loolu, dafa am ko taxaw naa Xaatib de sawara la jëm. Yonente bi ni ko waxoo dëgg, ndax moom kat fekk na xare Badar, innahu qad shahida badran wal Xudaybiya. Nga xam ne kon ku fekk xare Badar dafay mel ni ko sun borom toppeelatu la dara. Ci loolu la dem sax ba yonente bi naa ko wa maa yudrika la'alla Allaha ittala'a ala ahli badr fa qaal if'alu ma shi'tum fa inni qad xafartu lakum. Lan moo la xamal ne Yàlla xool na waa Badar, nee na leen jàkk ni leen def leen lu leen soob, toppeetuma leen dara. Ko loolu mooy dafa mel ni def leen a mbaa Yàlla. Loolu tax xare Badar am wàccuwaay boo xam ni ci lislaam beneen xare bu mel ni moom amut, ndax ñi ca bokkoon ñëpp gis nga seede yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam seedal na leen ko. Kon bu ko defee xam naa mel ni ki foofu lañ loolu lañ bëggoon a dolli ci li nga xam ne njëkkoon nañ koo wax, dal di taxawandi foofu di ñaan rek suñu borom jariñ nu ci seeni barke. Waaye liñ mën a yokk ci ñoom itam mën ko cee jëlee mooy rek am ak dogu, naka noonu itam yëkkati ko ay yitte te xam ne ñoom seenu njàmbaar ak bëggun bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak joxe seen bopp ngir fas yéene yëkkati lislaam moo leen may lu ñu am. Li tax ñu ko doon def lépp mooy fas yéene ngir tasaare lislaam, ngir itam daaneel ak kéefër. Te gis nga tey lislaam bu tasaaroo ba àgg ci barab yu nekk fii mashariqil ardi wa magharibiha, lépp ci seenu njàmbaar la, waaye ci seenu joxe seen bopp la. Ndax ba Yàlla wootee, saa bu yonent bi wootee, ñoom dootuñ soxla bakkan, duñ soxla alal, lépp luñ am rek dañ koy joxe. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Naka noonu itam ab taalibe noonu la war a bindoo, bëgg ab sëriñam nga xam ne da ngay joxe sa lépp waxtu woo xamee ni yu mel noonu taxaw na. Kon Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp, nangul ñu suñuy koor ak suñuy julli ak mboolem suñuy jaamu Yàlla. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.